Daanaka bu ñuy tuddee turam, mu bokk ci nit ñi nga xam ne ñu gën a ràññeeku lañ jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum tàggat yaram, ci ñi nga xam ne ñoo di ay taskatu xibaar di ko reporté. Malick Thiandoum tegi comme nam ko defee woon ginnaaw ba mu nekkee woon RTS, daal di dem groupe fa nga xamante ni moo di fële ci Sen TV, jóge waat fa dem fële ci E-Media. Noonee tey tamit beneen nouvelle moo daal di waddaat, daal dina bàyyi ko ci groupe boobule fa la fekkoon Mamadou Ibra Kane ak compagnie, ngir rek daw wutale ci beneen boîte. Dellu si waat ci lu ñëwal taxawalinam ginnaaw RTS ak taxawalin ba nga xam ne jotoon na ko fa amal ak carrière ba mu fa jotoon na sumb. Waaye tamit daanaka foofu ñëpp gën ko fa ràññeeku moom mile. Daanaka foofu laata mu koy quitté di fekk ci rek fa nga xamante ni moo di groupe des médias, ak kàddu yi ma fa jotoon a yëkkati nekkoon loo xamante ni daanaka moo di ne ay conditions de vie ak tamit nekkin boo xam ne darul woon benn yoon ci moom, ndax tamit bu ñu ko méngulee ak liggéey ba nga xam ne mu ngi ko fa doon dal di defal. Moo ni day ci at moomu li daanaka atum 2012 2013 bi mu dala doon yëkkati ay kàddum di xam ne bokk na ci nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne dellu si waat nañ ab taxawaay bu am solo kër gi la di RTS, waaye tamit la nga xamante ni moo jëm ci wàllum tàggat yaram, rawatina làmb. Waaye teewul la nga xamante ni moo di salaire ba mu fa amoon benn wecceeku dalu ci am, te tamit condition yi nga xam ne moom la fa daloon nekkee rafetuloon benn yoon. Ci loolee wu teewal mu ŋàññi bu baax a baax ne nekkul nit buy taxaw di proposer kenn li nga xamante ni mooy doxalin, waaye ba la ba leer mooy que ni daal war nañ mën a xool la nga xam ne moom la mérité ci taxawalinam, ñu daal rek di ko delloo. Ci noonu Bougane Gueye Dany daal di ko defal ab proposition, mu daal di quitter groupe boobu la di RTS, daw wutali fa nga xamante ni moo di rek groupe des médias foofu la ci Sen TV, mu daal di fa nekk ba ci atum 2019 ndiki ndaaw jékk rek mu daal di fa génnee, wutale waat beneen groupe di E-Media, mu di fa mu fekkoon Mamadou Ibra Kane, DJ Boubs ak ñeneen ak ñeneen. Ci noonee tamit 2019 ba 2021 ni ki tey jële tigi na ni la xibaar bi daal di waddee mooy que ni moom moomu di Malick Thiandoum daal dina quitté waat groupe boobu la nga xamante ni moo di E-Media. Moo ni def na fa daanaka lu tolloo ko 2 at ak liggéey ba nga xamante ni mu ngi ko fa doon amal, ndaxte bu ñu sukkandikoo bu baax a baax ci li nga xam ne jot naa génn ak émission yi mu fa daan faral di amal, loolu daal dina fësal waaye tam wane bu baax a baax que ni bokk na ci nit ñi nga xam ne daanaka ñoo fa yoroon lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum tàggat yaram, rawatina li nga xam ne moo di làmbu. Làmb joojule sax daanaka bokk ci tërlin yi nga xam ne moom la ko nit ñi gën a ràññee, ndax doxalin ak tamit maanaam taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ak liggéey bi nga xam ne mu ngi ko ci daan daal di defal. Ndaxte bu ñu fàttali ko bu baax a baax, ginnaaw bu muy génnee kër googule di RTS, daw dem di wutale fa nga xam ne moo di groupe des médias ci Sen TV, moo ni dey yeneen ak sele ñu ngi woon ci fi nga xamante ni moo di rek ngir jëm ko am, bokk na ci 2STV. Waaye ci noonee mu amalub tànneefam jëmee la ko ci fa nga xam ne moo di Sen TV, ndax proposition ba nga xam ne moom la fa jotoon di am. Ci loolee it bokk ci leneen loo xamante ni jot nañ ko nemmeeku, moo di Malick Thiandoum bokk ci jëmm yi nga xamante ni monte ni bu fekkente ni ci làmb lañ leen gën a ràññee, teewul tam ñoo ngi ci yeneen ak yeneen, ndaxte day def tàggat yaram, football ak li nga xamante ni moo di beneen taxawalin bu am solo. Tey jile génnam foofee nga xamante ni moo di ca E-Media, ndax du am ab vide boo xam ne dana ko fa dal di bàyyi, ndaxte lu ñu mënti wax ba wax ko mooy que ni bokk na ci jëmm yi nga xamante ni ñu gën a ràññeeku lañ di wax ci wàllum làmb wala di ci reporté, te moom daanaka moo yoroon boobule desk foofule ci groupe E-Media. Ëllëgëm mu mel ni ay kàddu jot naa ruumandaat di xamle ne groupe Télé Futurs Médias lay dal di rek maanaam dal di fekk ji foofule mu di kër Youssou Ndour. Boîte bi ni mel déjà ñu ràññee fa kenn koo xam ne moo ngi yëngatu ci wàllu wi ni mel, mu di kile di Lamine Samba. Lan moo war a mën a nekk li nga xamante ni moo di seen ëllëg, waaye tam seen taxawaay jëm ci li nga xam ne moo di wàllum làmbu wanent du mujjee ki gëtëm, waaye tamit ndax ay défi wala fu mu mënti doon fu muy fekk ji di leer ba leer daal mooy que ni xibaar yi nga xamante ni jot naa war di tukki ci li nga xamante ni moo jot a am mooy que ni day quitté groupe bile di E-Media, rawatina fële de ITV, daal di rek wutale fa nga xamante ni moo di ca Télé Futurs Médias. Li ni mel nag yàgg nañ di ko nemmeeku ci yenn li nga xamante ni moo di yenn kërëb yi, waaye tamit yenn journalistes yi, ndaxte moom tamit ci jëmmam sax nekkul bile yoon dong lañ ko daal rek di nemmeeku. Li ni mel di fësal rek nekk donc mu mel ni di Malick Thiandoum ci biñ ko xamee ba léegi bi la kër mooy nekkaale daanaka ñeenteelu kër goo xam ne dina ko rejoindre ginnaaw RTS, Sen TV, E-Media. Ëllëg bu fekkee am naam déet mu di groupe fële di TFM, maanaam Télé Futurs Médias ba nga xam ne fa la nar a rek jëmale ji.